Le ministre Birame Souleye Diop a parlé comme un militant, selon Gris Bordeaux. Déclaration bi nga xam ne jëwriñ ji yees ñuy dénk wàllum pétrole ak gaz ci réewum Sénégal def na ko fan yii, muy ministre Birame Souleye Diop ci suuru kor gi, te mooy li mu wax ne ñun gouvernement bees bu fi nekk, bu ñu kenn tuddee làmbu wala football, yooyu daal di suñu yittee. Kàddoom yooyu day jur na coow, te ma ngay wéy nag di jur coow, rawatina nag ci bërikat yi, muy mbër yi. Bi yoon président des lutteurs en activité Gris Bordeaux moo daal di génn kon wax ci ne daal li mu jàpp ci waxi Birame Souleye Diop ji rek mooy waxi ko arrogance dëgg, kii daal ko waxi arrogance dëgg la fi wax. Waaye itam nag maa ngi koy xamal leen, moom nag war naa comprendre ñaari mbir, ne am na différence ci booy wax en tant que militant ak booy wax en tant que kuñ dénk responsabilité. Nit saa yuy wax war na di wattandiku wax joo xam ne daf koy jural ay noon. Il faut parfois nga wattandiku saa yoo waxee rek wax ji jural la ay noon, loolu kenn du ko def, rawatina nag koo xam ne dañ koo dénk ay responsabilité. Ba tey buñ sukkandikoo ci Gris Bordeaux, mu xamle ko ci Source A, moom mi ji troisième tigre de Fass, moom nag daal hésité wut benn yoon ci wax ne Birame Souleye Diop moom su fekkente ne bëggul ko parrainer làmb, loolu sañ na ko. Moom na toog rek, ku ñëw ne ko dama laa bëgg a tudde làmb, mu ne ko man yooyu doxuma ci, waaye amul solo ngay génn di ko wax publiquement. Façon communication boobu baaxul, problème de communication dëgg la def. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci Gris Bordeaux daal ne discours militant bokkul ak discours responsable. En tant que ministre de la République, Birame Souleye Diop moom booy seetlu ni muy waxee day mel na ki wax simple comme simple militant, alors que loolu ci en tant que ministre de la République warul doxee noonu, warul daal lu ko neex wax, nu mu njortee waxee rek mu wax ko, déedéet. Bu nekkente nag wàllum sport la, bu fekkee am na ñu koy sous-estimé, waaw, waaye nag nañu xam ne sport bari na ay réew yu développé, ci sport la ñuy jaar développé. Su bëggul ko tudd nag làmbu, sañ na ko, waaye amul solo mu di génn publiquement di ko wax, ndax façon waxinam wi waxinu militant rek lañ ci mën a jàpp, te en tant que jëwriñ façon waxin wi du cëram. Loolu la Gris Bordeaux tontu ci waxi Birame Souleye Diop.